فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di nuyu umma islam bi yëpp, waaye di xaasal nuyoo ñooñ tarixatu tijaaniya, waaye di xaasal ci biir xaas boobu ñooñ faydu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, di ca jiital ki nga xam ne mooy xalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass ak mboole mi ay rakkam. Di nuyu di ndokkeel ki nga xam ne mooy imaamul akbar ci Medinatu Cheikh Ibrahim, mooy imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, may ko wér. Ñu ngi nuyu porte parole bi muy Cheikh Mahi Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy saaxibul waxtu, muy Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, waaye di ko ndokkeel ci aj màkk gi ñu génn, nga xam ne mu ngi woon foofa utu jaam ñi nga xam ne ñoo toog. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla na Yàlla nangul mbooleem ña demoon màkk aji, Yàlla na Yàlla nangul leen seen aj bi jaahi Mawlana Cheikhul Xayri. Waaye ñu ngi nuyu suñu buntu ci xadaraatu Yàlla yi, nga xam ne lu bari lu lëntoon ci ñun ci moom la leeree, waaye lu bari tamit lu lëntoon ci diine ji ci moom la leeree. Loolu nag dañ ko waxee en tant que li Yàlla wax ne wa anal fadla bi yadillah yu'ti man yasha, si buntu boobu lañ ko waxee. Kooku nag mooy Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yi fu ñu mënta nekk ci àdduna bi, ak képp ku ñuy seetaan foo mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay ndokkeel di la ziyaara, di la baalu àq te di la baalu àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Ñu ngi ñëwaat rek def ay jàngat ci yi nga xam ne Yàlla may nañu muy leer ci ñun. Comme que nag leer na ci ñun, maanaam du mën a ñàkk ñu koy leeral ci ñi nga xam ne Yàlla dogalagut mu leeree ci ñoom. Jàngat yi ñu bëgg a def nag, yaakaar naa mën nañ ko tënk ci ñaari jàngat. Fiñ koy ubbee nag mooy xadara bii passé, nga xam ne ki ñuy wax ne moo woote ne mooy xalifa Yàlla fii ci Dakar, sant Njaay, nga xam ne ba tey it mën nañoo wax ne sax ñun xamuñu objectif li mu woote lan la. Objectif li mu woote lan la, mën nañoo wax ne ñun xamaguñ ba léegi maanaam li mu woote lan la, parce que dafa bëri wax yoo xam ne daf koy wax, waaye après moom mooy weddiwaat wax yi. Dinañ ci ñëw benn bu ci ne. Dina ñëw ci xadara bi bii passé muy waa Fityaanu Sidxin, def nañ ko. Dinañ ci ñëw def ci ay jàngat ak waxtaanu ki nga xam ne moom la ñuy dàkkantelee Tuubaa it, donte la tuddul noonu, waaye noonu lañ koy dàkkantelee. Waaye nag ma bëgg a leeral foofu tuuti, buñ lay woowee Ab tur, fexeel ba tur ba nekk maqaama ci yow wala mu nekk lu wér, parce que bu ñu lay woowee Tuubaay wala ñu lay woowee Abdullahi te yow defoo sa bopp jaamu Yàlla, yaakaar naa tur boobu amul njëriñ ci nuñ la koy wooyee. Buñ lay woowee Tuubaay te yow toppoo baay, yaakaar naa tur bi du am njëriñ, parce que imaginel ñu lay wooyee Tuubaay te bu baay waxee nga teggi waxi baay, wax lu la neex te doo ko teg lu dul ci sa bànneexu bakkan. Kon jàpp naa ne tur buñ lay woowee dañ la koy woowee waaye mérité woo ko. Dinañ def ay jàngat ci waxtaanam bi, waaye tamit dinañ def jàngat ci li nga xam ne ñu ngi koy yëg ci jamono yi yëpp passé, nga xam ne ñun ay waxu xale sax lañ ko jàppee, ba taxoon na sax daanaka bàyyiwuñ ci xel sax, waaye dañu cee gisee ne bari na ay nit yoo xam ne mën nañ cee faqasalu. Kon dafay jar ñuy génn di leeral yu mel noonu. Dégg nañ ci ki nga xam ne mooy kilifa ci xadara boobu, Fityaanu Siddiqin boobu, mu wax ne ñun jaamu wuñ Yàlla, yonent Yàlla Muhammad la ñuy jaamu. Loolu nag mu nekk wax joo xamante ne du waxu jullit, de un, du waxu jullit. Buñ ko àttee woon ci sharia, wax jooju kim génnee ci làmmiñam dañ ko war a rey, parce que wax jooju du waxu jullit. Rawatina nag en tant que koo xam ne yaa ngi woote woone taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim nga, te ñii ñëpp kenn du ci wuteeg alquran ak sunna. Dinañ ñëw ci li nga xam ne alquran moo ko wax na fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ilallahi wa rasul. Yàlla moo wax ci alquran ne bu ngeen demee ba werante ci dara, na ngeen dellu ci alquran ak sunna, na ngeen dellu ci Yàlla ak yonent bi, mooy alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, aaya bu Yàlla wax noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum, maanaam bàyyi nañ leen ñaari mbir. Yonent mu ne bàyyi na leen ñaari mbir sama ginnaaw yoo xam ne bu ngeen si jàppee doo leen réer, ma tamassaktum bihima, mu ne alquran wa sunnatu rasul, mooy alquran ak sunna. Kon dèjà yonent bi gën naa confirmer aaya bi Yàlla wax ne boo leen werantee ci mbir na ngeen dellu ci Yàlla ak yonentam, te loolu mooy jàngale na alquran ak sunna lay wax. Alquran ak sunna mooy suñu marja ñun ñëpp, mooy suñu delluwaay ñun ñëpp. Képp kuy jullit, alquran ak sunna moo war a nekk sa dalil ci lépp nag. Xatta Seexu Tijaan mi nga xam ne ñun moom lañ topp, moom lañ gëm, mu nekk suñu buntu ci tariixa Tijaan, moom lañ gëm. Buñ ko waxee bi maana tariixa Tijaan bi moom moo si suñu imam, gëm gi foofu lañ ko aj. Seexu Tijaan moom si boppam wax na ne iza sami'tum anni shay'an fa zunnuhu bi mizani sharia. Nee na bu ngeen déggee ci man benn mbir, na ngeen ko peese si baskilu sharia. Yaakaar naa wahaabi yi nga xam ne sax ñu ngi weddi ay tarixa Tijaan dañoo xamul dëgg-dëgg lu tarixa Tijaan, parce que tarixa Tijaan alquran la ak sunna. Loolu nag dañ koy bàyyi foofu, waaye Seexu Tijaan lépp lum teg alquran la ak sunna. Ku mën a toog ne boo leen déggee ci man mbir na ngeen ko peese ci baskilu sharia, te baskilu sharia mooy baskilu alquran. Ku mën a wax loolu, kon kooku yaakaar naa ne ay mbiram leer na. Léegi nag mu des ndax kii woote woon a taalibe Tijaan la, ndax mën naa layal Cheikh Tidiane ci alquran ak sunna. Loolu ñu ngi sant Yàlla, ñun mucc nañ ci si barkeeb ànd ak bu ñu ànd ak Maulana Cheikh Ousmane Mbow. Ba tey it Cheikh Ibrahim Niass faydu bi mu indi ci alquran ak sunna la ko teg. Faydu bi ci alquran ak sunna la ko teg. Bàyyi ci boppam boo xoolee li Yàlla wax ci alquran ci aaya ba, boo leen werantee ci mbir na ngeen dellu ci Yàlla ak yonent bi, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne bàyyi naa leen fi ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, muy alquran ak sunna. Moom la Cheikh Tidiane waxaat ne boo leen déggee ci man benn mbir na ngeen ko peese ci baskilu sharia, bu dëppoowee ngeen jël, bu wuteeg moom ngeen bàyyi. Lii Cheikh Tidiane moo ko wax. Bàyyi nag lii nii la bàyyi wax ne Tënk ko ci benn bayt: hali diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil Mustafa sahat fa tilka dawaay. Kon nga gis ne ñoom ñii ñëpp ñu ngi liggéey ci ëttëb alquran ak sunna, ci lañ ne. Kon képp ku wuteeg ñii, yow yaa sos saw ñallu bopp, waaye toppatoo Cheikh Ibrahim, toppatoo Cheikh Tidiane, toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku mën a toog ne yonent bi la ñuy jaamu, jaamu wuñ Yàlla, loolu du dëgg, te ba yowmal qiyaam du nekk dëgg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a sax aaya saxaaba yi ne buñ ko jàppee mukk la nasaraan yi nga xam ne ñoo àndaloon ak yonent Yàlla Isa nañ ëppalee woon ba jéggi dayoo ci àqam. Yonent bi ne yéen ñii ànd ak man bu leen mel ni ñooñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne laa tatruni kama ataratil nasara Isa ibna Maryam, innama ana abdun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax innama ana abdun fa xuulu abdullahi wa rasuluhu. Yonent bi mu ne bu leen ëppal ci man, bu leen jéggi dayoo ci sama àq man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mbir mi neex neex, bu leen jéggi dayoo ci man, bu leen ëppal ci man, comme ni nasaraan yi ëppale woon ci Isa ibnu Maryam ba jàppee ko Yàlla. Kon hadis bi yaakaar naa ne moom bu ko jàngoon, moom mi woote woo ak mat, dem ba ne moom mooy xalifa Yàlla si kaw suuf, donte la nag xamuñ moom ban àtte lañ ko war a jox, parce que xalifa Yàlla moom Yàlla dafiy ne nga ne fi, Yàlla dafiy ne nga ne fi. Loolu xëy na dinañ ci mës a ñëw waxtaan si, waaye bàyyi leeral na xalifa Yàlla ni mu fiy nekkee Yàlla ne fi, utu gi lan la. Xam naa nag loolu leerul si ñoom, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne wax leen yéen saxaaba yi ne leen innama ana abdun, man jaamu bi Yàlla la. Kon faqulu abdullahi wa rasuluhu, wax leen ne man jaamu bi Yàlla la, ndaw Yàlla la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a weddi ne li nga wax ne ñun yonent bi la ñuy jaamu, te loolu amul benn dalil boo ko teg. Taqale nañ nag ay dalil, dégg naa sax ci mbokk moom ñuy wax tuubaay mu wax ne maanaam li dalil bi mu ñu mën a jox si li sëriñam wax ne yonent bi la ñuy jaamu mooy li Yàlla wax ci alxuraan ne allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu. Mu ne la moo tax waxul an yurduhuma. Dèjà lii maanaam daf ñuy xamal ne maanaam jàng nga waaye amoo dégg-dégg, comme li Cheikh Ibrahim doon wax, man qaraa ilman walam yajid fahman wala nuuran yaquuduhu ilal xaq kamasalil ximaar. Gis nañ nag loolu bëri na, fees na dell ci xadara bu ñuy wax Fityaanu Siddiqin. Bàyyi moo ne képp ku jàng xam-xam, kon jàng li suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow di wax rek, jàng taxul nga gindeeku. Man yahdillah fala mudilla la, jàng taxul nga gindeeku. Bàyyi mu ne man xara ilman, ku jàng xam-xam, wala mu yejit fahman, te amoo ci dégg-dégg, wala nuuran, amoo leer, yaquuduhu ilal xaq, bu lay wommat jëmale la ci dëgg, kamasalil ximaar, da ngaa mel ni mbaam bu sëf ay téere. Mbaam bu sëf ay téere nag, téere yaa ngi ci mbaam ma, waaye xam ngeen ne mbaam ba moom du jëriñoo téere ya. Loolu mooy nag mbaam bu sëf ay téere, xam ngeen ne kon loolu amul njëriñ. Baay Ñas moo wax lii, donte la nag jéem nañ koo lay ci côté bu ne, mais loolu dafa nekkul wax joo xam ne dëgg la, moo tax du lay bi du wér. Baay Ñas si boppam wax na ne man nataqa bi maa yuxaaliful Qur'an nukaffiru. Bàyyi na ne képp ku rotal dara ci alquran loo xam ne dafa uteeg alquran, képp ku wax dara lu uteeg alquran, ñun dinañ ko weddi. Baay Ñas mooy wax, parce que nahnu xumaatu sharia, ñun ñoo yenu sharia. Kon Baay ku doon dundal alquran la ak sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag buñ gisee aw nit wu taxaw ne ñoom jaamuñ Yàlla, yonent bi la ñuy jaamu, dafay baax ñun ñi nga xam ne tey ay taalibe Cheikh Ibrahima Niass lañ yu wér, ñun ay taalibe Baay lañ piir yu wér, parce que ñun dañoo topp Baay ci ay waxam, topp Baay ci ay jëfam, te Baay moo ñu ko digaloon. Baay mu ne képp koo xam ne pare nga pour ànd ak man, Baay an yakuna maahi fii xaali, na nga ànd ak man ci sama mbir mi, fal yasluk tarixi, na nga sóobu ci sama yoon bi, na nga sóobu ci sama yoon bi man Baay. Yoonu Baay nag mooy lan? Mooy nga taqoo ndigal yi, bàyyi tere yi, yaa ngi dégg, comme ni ko Baay tëralee, ni mu ko jàngalee. Kon gisee nañ ci ne ñoom mën nañoo woote woo ay taalibe Baay, waaye duñ ay taalibe Cheikh Ibrahim.
Loolu na leer ci ñëpp, parce que seen wax yi mu ngi tax wahaabi yi di ci sukkandiku ngir mën a xas Mawlana Cheikh Ibrahim, te loolu wérul. Baay Yàlla la doon jaamu. Baay tawxiid bu leer la Baay doon dund. Tawxiid bu leer la Baay doon dund. Baay Ñas radiyallahu anhu kenn dàq ko woon a jaamu Yàlla, kenn gënu ko woon a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas kenn dàq ko jaamu Yàlla, kenn gënu ko bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu dafay baax ñu génne leeral ko ba ñëpp xam ne wax ji nekkul wax joo xam ne ci Baay la cosaanoo wala ci ay àndandoor Mawlana Cheikh Ibrahim la cosaanoo, waaye benn waay moo créé wax ji nekk ca ëttam, tuddee ko Fityaanu Siddiqin, di askanoo ci Baay waaye bokkul ci Baay, parce que la Baay indi yëpp dafa uteeg moom. Li Baay indi yëpp dafa uteeg moom. Léegi nag ma bëgg see def benn jàngale boo xam ne dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci xadara boobu, képp koo xam ne yaa ngi ci xadara Fityaanu Siddiqin, maa ngi lay bàyyiloo xel lii: del demee xam-xam, waaye nag nga am misaan. Képp ku nekk ci xadara Fityaanu Siddiqin boobu, maa lay dénk lii: del demee xam-xam te nga am misaan. Xam-xam nag bu amee misaan du uteeg alquran ak sunna, du utee alquran ak sunna. Léegi nag képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiqin, maa ngi lay bàyyiloo xel ne kii waxoon ne moom mooy xalifa Yàlla, sant Njaay, duñ tudd turam parce que jamono bi ñoom loolu si la ñuy jéem a occasionné wu pour indi la problème, waaye duñ tudd turam, waaye lépp lu mu yàq dinañ génn defar ko. Lépp lu mu yàq dinañ génn defar ko. Lépp lu mu wax mu uteeg lu Baay wax, dinañ génn ne lii la ci Baay wax, lii ute naag Baay. Moom woote woon na xalifa Yàlla ne mooy xutbu zamaan ci jamono bi. Moom Yàlla Njaay moom wax na ne moom mooy xutbu zamaan ci jamono bi. Léegi nag gannaaw ba mu waxee loolu, ñu vérifier ay kàddoom, dem ba si biir gis mu wax ne moom mooy Yàlla, mooy Yàlla ji nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Daf ne Yàlla bu bind asamaan ak suuf nit la, Njaay la sant, Dakar la dëkk, ci appartement bi la dëkk. Léegi nag ma ciy bàyyiloo xel képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiqin, képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiqin, sa sëriñ bii waxoon na fi démb ne moom mooy Yàlla, sant Njaay, dëkk Dakar. Tey mu ñëw ne Yonent bi lay jaamu. Léegi nag ma lay bàyyiloo xel, yow mi am xel, léegi moom Yàlla la wala jaam la? Yàlla la wala jaam la? Question la boo xam ne maa ngi koy bàyyiloo xel képp koo xam ne am nga xel di xalaat te nekk foofu Fityaanu Siddiqin. Képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiqin, maa ngi lay bàyyee question bii: sa sëriñ bii waxoon na fi démb ne moom mooy Yàlla, sant Njaay, dëkk Dakar. Tey mu ñëw fii ne Yonent bi lay jaamu. Léegi ndax Yàlla la wala jaam la? Lii laay laaj képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiqin. Kon dañ ciy gisee ne ba léegi xamagul fi muy teg tànkam. Wax na fi Yàlla dafa juum, wax na fi lu ne loo xam ne bu ñu doon atte woo sharia rey nañ ko bu yàgg. Ay Yàlla dafa juum ak Yàlla nit la, Njaay la sant, Dakar la dëkk ak Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf ak yii yëpp moom moo ko fi wax. Tey mu génnaat ne Yonent bi la ñuy jaamu. Dañ ciy déggee ne ba tey mu ngi ñuy confirmer nañu moom du dara, te ba léegi am na ñu ko jàppee dara. Waaye nag ñi am xel gisee nañ ci ne moom mu ngi leen di confirmer moom du dara ba tey. Léegi nag damay ñëw ci waxtaanu ki ñuy dàkkantele Tuubaay, balaa temps bi di ñu xoj, parce que waxtaan bi bëgguñu mu yàgg noonu lool, waaye dinañ ñëw def ay jàngat ci waxtaanam bi. Ki ñuy dàkkantele Tuubaay, dama dégg nag ci waxtaanam bi, ma déglu ko ba pare nag ma kontaan lool ci suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow. Dama see kontaan lool bi ma dégloo waxtaanam bi. Bi ma dégloo tamit waxtaanu kilifa gi, damaa kontaan trop ci Cheikh Ousmane Mbow ci liggéeyam, parce que damaa gis ne maanaam dérapage yi li Cheikh Ousmane Mbow di wax, maanaam yu ñu daan déraper yëpp léegi ñu ngi koy sàmmwanteeg, ñu ngi koy jéem a teg ci yoon. Donte la ba léegi tegaguñ ci yoon nag, waaye ñu ngi ciy jéem lu ñu mën. Donte la nag duñ sant Cheikh Ousmane Mbow, waaye ñun xam nañ ne Cheikh Ousmane Mbow moom Yàlla lay liggéeyal. Cheikh Ousmane Mbow Yàlla lay liggéeyal. La Baye waxoon si Jawaahir Rasaa'il ne: wa axrij jamii al xalqi min muamalatika lil xaqi wa nafsuka min jumlatil xalqi. Baye mu ne génneel mbindeef yëpp si sa jëflante ak Yàlla, te yow sa bopp, yow ci sa bopp si mbindeef yi nga bokk. Baye mu ne: wa axrij jamii al xalqi min muamalatika lil xaqi wa nafsuka min jumlatil xalqi. Génneel mboolem mbindeef yi si sa jëflante ak Yàlla, Te yow ci sa bopp ci mbindeef yi nga bokk. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Ba pare bàyyi teg ci aaya alquran bi ne qulillah summa zarhum fi xawdihim yalabun. Waxal Yàlla te nga bàyyi gaa yi seen caaxaan ñu nekk ci di ca foofu. Léegi nag man li tax ma kontaan ci waxtaanam boobu moom mu ñuy dàkkantelee Tuubaay, parce que dama cee gis mu dem ba ci biir muy firi afalat samsu diine ismata taaha suma amal wara zalaamu dalaali. Ma ciy fàttaliku lu ma neex, parce que bi may door a ñëw ci xadara Cheikh Ousmane Mbow, dama ñëw bi ma yeesalee ba pare ñu toog di waxtaan, mu ne ma ndax mën naa seetaan sa benn waxtaan. Ma génne sama benn waxtaan tegal ko ko. Boobu maa ngi ci xadara Fityaanu Sidixin boobu. Bi mu ko seetaanee ba pare, si biir waxtaan bi mu dégg may firi, mu dégg ma ciy firi afala samsu diine ismaata taaha suma amal wara zalaamu dalaali. Mu dégg ni ma ko firee comme nañu ko Pa Njaay firilee woon. Mu déglu ko ba pare mu ree, mu ne ma wax ji firiwul lii. Wax ji nag ñoom ñu ngi koy firi pour bëgg see jublu ne yonent bi deewut. Cheikh Ousmane Mbow ne ma yonent bi bu fekkee ne deewut, nekkul bayti baay bii moo koy lay. Yonent bi moom bu fekkee ne deewut, nekkul afalat samsu diine ismaata taaha suma amal wara zalaamu dalali mooy lay ne yonent bi deewut. Parce que wax ji moom baay daf cee saxal ne yonent bi dee na ba pare. Faw ñu xàmmee nag ne baay maanaam ban yonentu lay woy. Baay day woy yonentu ci zaahir, woy yonentu ci baatin. Faw ñu xàmmee baay bu jëlee di woy ci yonentu zaahir, ñu xàmmee ban yonentu lay woy. Faw ñu xàmmee tamit baay buy woy ci yonentu ci baatin, ñu xàmmee ban yonentu lay woy. Loolu Cheikh Ousmane Mbow ne ma loolu nañ ko xàmmee. Léegi nag mu ne bayti bi munuñ cee layee ne yonentu bi deewut, parce que baay daf cee saxal na yonentu bi dee na. Afalat la wax, afalat sona samsu diine, jantu diine, is bi nga xamee ne is waxtu wa nga xam ne maata dee na taaha, is maata taaha suma amal wara zalaamu dalal. Kon nga gis ne Cheikh Ousmane Mbow sadaxta, Cheikh Ousmane Mbow moo wax dëgg. Léegi nag moom mi ñuy dàkkantelee Tuubaay jël na bayti bi wax taalibe yi ne leen bu leen jël firi gaa yi, parce que taalibe yi ay borom xel lañ, taalibe yi tamit Yàlla lañ bëgg. Maanaam loo leen occupé seen xel yi, occupé seen xel yi, ñu ngi xippi seen bët yi di xool. Taalibe yi moom maanaam duñ ay dof, ñu ngi xippi seen bët yi di xool. Déglu nañ Cheikh Ousmane Mbow mu firi leen ne leen bayti baay bii firiwul ne yonent bi du dee. Bayti baay bi dafa saxal ne yonent bi dee na ba pare. Léegi nag boo bëggee saxal ne yonent bi deewul, Cheikh Ousmane Mbow ne da ngay avancer ci kanam, te foofu sax bu ñu fa demee da ngay gis ne baay yonent bi muy wax na deewut ak ñoom yonent bu ñu jàpp sax du benn ba tey kazalik. Kon jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow. Léegi nag moom jéem na cee samp ne yonent bi du dee si biir bayti bi, wax taalibe yi ne leen bu leen déglu firi gaa yi, gaa yi dañ leen di nax, jël leen firi ki nga xam ne jàngul, ki nga xam ne mënta firi, ki nga xam ne dañ koy firil muy door a wax, ki nga xam ne tey bu taxu doon ak ñi nga xam ne ñooy as néew ñi fa nekk jàng arab ni kon du wax, wala buy waxee du indi benn aaya, du indi benn bayti, parce que ñooñu ñoo koy dimbali ci yenn aaya yeeg ci yenn bayti bàyyi. Kenn ay waxtaan foofu tudd benn bayti bu neex wala benn aaya, mu ne la boo paree nga jox ma aaya bi. Kon dañ ciy gisee ne Tuubaay moom warta soññu nit ñi pour ñuy jël firi koo xam ne jàngut. Loolu moom wax dëgg Yàlla, maanaam buñ doon attewoo ci xam-xam rek dinañ leen wax yéen ñëpp ngeen noppi, parce que Tuubaay bu ñuy xool ne jàng na, jàng na, waaye est-ce que dégg na lim jàng, est-ce que lim jàng jëriñ na ko? Imagine lu toll afalat samsu diini ismaata taaha suma amal wara zalaamu dalal, lu toll ay at ñu koy yàq, ay ati at ñu koy yàq, ba Cheikh Ousmane Mbow ñëw dimbali leen ci, dimbali leen si ñoom ñëpp ñu gisee ci ne ñu ngi daan juum ba ñenn ñi commencé koo bàyyi, nga bëgg a ñëwaat ne leen buñ ko bàyyi nañ ci continuer. Kon dañ ciy gisee ne yaa bëgg a sànq gaa yi, yaa leen bëgg a sànq. Léegi nag mu dem ba ci biir waxu baay bi, si biir bayti bi, si biir woy wi nga xam ne baay dem na ba saxal fa ne wala hoo fi xabrin xayaatun fataaha xayru faanin fa zaaka mislu intixaal. Yonent suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow mu ne fii ba tey buñ fi bëggee saxal ne yonent bi deewut, Dañuy xool bàyyi ban yonentu lay woy ba pare. Ndeysaan, Cheikh Ousmane Mbow, yàlla na fi yàgg te wér. Maanaam ñun affaire yi ni muy neexee si ñun tey leer si ñun, te duñ ëppal ba jox yonent bi wàccuwaay boo xam ne ëpp na ko wala wàccuwaay boo xam ne yées na ko. Dañ koy teg comme fi ko Yàlla teg, comme fi ko bàyyi di wéyee, ñun foofu lañ koy teg. Ñun moom ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Cheikh Ousmane Mbow daf ñoo yar ba nga xam ne ñun bàyyi bayti bu mu yëkkati rek, kum ko jox dañ ko koy jox, waaye nam ko ko joxee ak fa mu ko teg, foofu lañ koy teg. Loolu nag sant Yàlla la. Bàyyi mu ne wala fi qabrin xayaatun fataaha xayru faanin fa daaka misu intixaali. Bàyyi mu ne ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund fi xabri, ci xabru ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi dund ci xabru ba. Cheikh Ousmane Mbow nañu dañuy taxaw xool lan mooy xabru bi, xabru baay bi lan la. Te nag bu leen fàtte ne baay waxoon na ne fële ci beneen woy bi ne tu fasharu mahma zalikal xabru bosira. Allahu akbar. Cheikh Ousmane Mbow ne buñ jëlee lii wala huwa fi xabrin xayaatun fataaha xayru faanin fa daaka mislu intiqaali, dañuy dem fële tu fassaru mahma zalikal xabru bosira. Cheikh Ousmane Mbow moo dégg mu am mëdët. Xolal wax ji nu munaasaba wee ak wax jee. Kon da ngay gis ne waa ji tari na wax ji waaye déggul wax ji. Cheikh Ousmane Mbow ne dañuy xool nag ban yonent moo dee ak ban yonent moo deewut. Cheikh Ousmane Mbow ne bu ñuy firi yonent bi nga xam ne moo deewut, dañuy dem ca bàyyi la mu wax ne xaqatu Muhammad ya laha xalifatun fil wujudi fi kulli asrin. Xaqatu Muhammad ya mooy am xalifa si bépp zaman. Xaqatu Muhammad ya nag, xalifaam boobu moom yonent Yàlla Muhammad ibnu Abdullah, loolu la yéen woon. Muhammad ibnu Abdullah moom day dee, te mboolem nit ñi moom dëppoo nañ ci ne Muhammad ibnu Abdullah moom dee na. Muhammad ibnu Abdullah dee na. Léegi nag mu des nag lan moo fi des, lan moo fi des, ak tamit lan la ñuy donn ci moom. Lan la Cheikh Tidiane yenu bañ tuddee ko waarisu nabi? Lan la Cheikh Ibrahim yenu ci moom bañ tuddee ko waarisu nabi? Lan la Mawlana Cheikhul Xayri yenu bañ tuddee ko waarisu nabi? Lan la? Gis nga yii nii lañ war a leeral ci taalibe yi. Te gis nga bu fekkoon ne namm nañ pour jëriñ taalibe yi, ñun ñu ñuy def nii la ñuy def, toog nii di génnee xam-xam benn par benn di détaillé, su ko defee taalibe yi di yeewu. Waaye dem nii ci xadara bi rek sow biis lañ koy tuddee, yuuxu nii xànju xataraayu gaa yi yuuxu, loolu moom kenn mënu see jëlee xam-xam bu leer. Laa wax, xam-xam bu leer kenn mënu koo jëlee foofu. Ku bëgg xam-xam bu leer day ñu déglu, parce que ñun dañuy toog nii benn biir wi du am, ñu wax la xam-xam bu leer naññ. Yaa ngi dégg, wax la xam-xam bu leer naññ, lépp luy maarifa ñu ne la lii maarifa la, côté ko, lépp luñ la mën a jàngal ba mu tolloog sa dégg-dégg ñu jàngal la ko. Te loolu Cheikh Ousmane Mbow moo ñu si yar. Kon ba tey ñu ngi gisee ne Cheikh Ousmane Mbow liggéeyam mu ngi def effet ci xadara ba. Ñu ngi ñaanal ña Yàlla nar a dimbali, yàlla na leen Yàlla dimbali bañ yegg ci keppaar bi, parce que billaahi laa leen waatal ne seen njëriñ mu ngi ci Cheikh Ousmane Mbow, seen njëriñ mu ngi ci Cheikh Ousmane Mbow, parce que Yàlla lañ bëgg. Te ñu si bëri ña dem foofu xalifa Yàlla lañ doon xencu, te xalifa Yàlla ci jamono bi mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ki ko mën a jàngale ba mu leer naññ mooy Cheikh Ousmane Mbow, si lu dul benn parparloo. Ki mën a jàngale Cheikhul Xayri, xalifa Yàlla ci zaman bii, ku ko mën a jàngale ba mu leer naññ mooy Cheikh Ousmane Mbow, si lu dul benn parparloo. Loolu nag fi ñu tijjee woon rek, wa annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil azim. Loolu ngëneelu Yàlla la, ñun mënuñ ci dara. Man su ma ko doon def sama baay laa koy def wala ma def ko sama bopp. Yaa ngi dégg? Kon loolu Yàlla moo koy def. Li ñu mën rek mooy nangu dogalu Yàlla, nangu dogalu Yàlla. Léegi nag kon gisee nañ ci ne moom mu ñuy dàkkantele Tuubaay moom ba tey am na yoo xam ne xam nañ ne dellu na ci ginnaaw, waaye am na si yoo xam ne ba tey mu ngi cay xuus, parce que intérêt moo nekk ci li muy samp noonu moo tax, waaye nekkul pour taalibe yi jëriñu. Dégg nañ tamit ci waxtaanu kilifa gi, foofu laay tëjee, mu wax ne Yàlla benn benn tëjale rek moo génn ci moom, mooy xaqatu Muhammadiya. Maa ngi bàyyiloo xel yow mi may seetaan, rawatina yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci xadara Fityaanu Siddiqin boobu. Démb gëmoon nañ ne Yàlla dafa amal yonent bi ñàkk, tey mu gëm ne Yàlla lenn moo génne ci moom, mooy xaqatu Muhammadiya.
Léegi nag kon xaqatu Muhammad du Yàlla. Yàlla lenn moo génn ci moom mooy xaqatu Muhammad, kon xaqatu Muhammad du Yàlla. Bàyyiloo xel waxu Baay. Maa ngi leen di bàyyiloo xel benn waxu Baay. Baay wax na ko sax ci olof. Baay ne Yàlla def na tajali boo xam ne feeñut. Yàlla defaat tajali, tajali boobu moo nekk xaqatu Muhammadiya. Lii Baay Ñas moo ko wax ci olof. Bu fekkee ne am ngeen sëriñ, na leen leeral xaq tajali bi nga xam ne Yàlla njëkkoon na koo def te feeñut lan la. Tajali ñaareel mooy xaqatu Muhammadiya. Xaqatu Muhammadiya la. Xaqatu Muhammadiya nag ak Yàlla duñ benn. Bépp sëriñ bu la mënta wax ne lii mooy xaqatu Muhammadiya, lii mooy Yàlla, ba ko xam ne du sëriñ. Ak daraja bu mu mënti am nag, ak ku ko mënti jur, ak fu mu mënti dëkk, ak maqaama bu mu mënti woote, bu la mënta wan ne la lii mooy xaqatu Muhammadiya, lii mooy Yàlla, ba ko, parce que du sëriñ. Bépp sëriñ laa la wax boo xam ne mënu laa wan ne lii mooy xaqatu Muhammadiya, lii mooy Yàlla, ba ko ta xam ne du sëriñ, ku ko mënti jur ak fu mënti dëkk nag, ak daraja bu mënti am, ak maqaama bu mënti woote. Kon nag moom mi nga xam ne dem na sax ba woote ne moom mooy Yàlla ci kaw suuf, may laajati ba tey mbokk yi, kii tey ban àtte ngeen ko mën a jox? Fan yi nee na yonent bi la ñuy jaamu, moom yonent bi lay jaamu. Démb waxoon na fi ne moom mooy Yàlla ji sant Njaay dëkk Dakar. Tey mu ñëwaat ne yonent bi lay jaamu. Kii moom léegi lan la? Yàlla la wala nit la? Kii Yàlla la wala nit la? Leeral leen ñu loolu, wala moom mu génne leeral loolu, wala taalibe mi bu fekkee am ngeen xam-xam ci lii ngeen génne leeral ko, ngeen war ñu ndax seen xalifa Yàlla bii moom Yàlla la wala nit la. Ndax waxoon na fi mooy Yàlla, tey mu ñëwaat wax ñu ne ñu yonent bi lay jaamu. Nga gis ne ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw ci ne kii ab naxaatekat la rek bu ñëw di mbubboo faydu. Ba tey am na ñu ci yeewoogul. Waaye nag duñ deñ si lépp loo xam ne ñu ngi koy yàq jëmale ko ci faydu bi. Ñun duñ deñ ci taxaw ngir défendre faydu bi, parce que Baay ci boppam moo ne mboota màbb tabaxam bi kenn du ko màbb. Baay moo ko wax: bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaa'i, hadamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaa'i. Baay mu ne màbb naa la gaa yi tabaxoon, te lim ci na moom mooy la gaa yi tabaxoon ci ay neen yépp, Baay nee na màbb na ko. Waaye nag tabax na fi loo xam ne bi sirril muqaffa, si mbootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laa yuhaddu binaa'i, kenn du ko màbb. Kon ku ka nar a màbb, Baay dina préparé koo xam ne mooy ñëw ne tabax bi kenn du ko fi màbbee. Te bi waa ji génnee di màbb tabaxu Cheikh Ibrahim, Yàlla yebal ko Cheikh Ousmane Mbow. Bi waa ji taxawee di màbb tabaxu Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim Niass moo envoyé waa ji Cheikh Ousmane Mbow. Buntab ndigal lañ ma ubbil ca Seydi Barham, xam le mbóot mi jàmm buñ ko jox xayri baraam. Waa ji dem gànnaar root ñëw mos tuuti ci li Mawlana Cheikhul Xayri ñëw woote na mbir yi moom la. Cheikh Ibrahim préparé benn jaamam, envoyé ko waa ji mu jàkkaarloo moom nag, lépp lu mu teg waa ji teggi. Waa ji nag bi mu ñëwee ne buntab ndigal lañ ma ubbil ca Seydi Barham, xam le mbóot mi jaam buñ ko jox. Kon mbir yi dina leer de, wallaahi mbir yi dina leer. Te nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen aafiya. Suñ sëriñ Cheikh Ousmane Ba daf ñoo jàngal ne aafiya mooy arida bil qadar, nangu dogal mooy aafiya. Kon ñu ngi leen koy ñaanal, képp ku nekk xadara Fityaanu Siddiq, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal aafiya, mooy nga nangu dogalu Yàlla. Te nangu dogalu Yàlla bi si njëkk mooy nga xam ne Mawlana Cheikhul Xayri mooy xalifa Yàlla bi. Nangu dogal moom bi si njëkk mooy boobu. Gannaaw loolu nag nga ànd ak kuy buural sa xaal, topp loola Yàlla tegal la ci ay dalil, topp loola Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal la ci ay dalil, topp loola mazahira mi tegal la ci ay dalil. Kii Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko jàngale. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dañuy wax ne lu suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow di wax rek, liy duuf si nag bi xajandoorul ci cin bi, waaye xëy na dinañ ñëwaat di gën a leeral mbir yi muy gën a leer incha Allah. Waaye fekk yàqkat yi ñoom naagu wuñ ci seen yàq gi, ñun duñu naagu ci defar giñ ne, te duñ ci mës a naagu nag. Ñu ngi sant Yàlla di wax ne nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a yittewoo Yàlla. Wallahi luñ la nax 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 nax, xamal ne Yàlla moom ba tey mu ngi fi di ginde. Bul mës a naagu ne doo jëriñu.
Demal rek, Yàlla moo yor sa njëriñ te dina la tegtal fa, dina la wan sa njëriñ fa mu ne. Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow. Wallahi daay man rek dañ koy gën a bëgg, dañ koy gën a bëgg, dañuy gën a am yaqin ci moom. Li ma gën a neex si moom mooy ni muy dundee alquran ak sunna, ni muy dundee alquran ak sunna. Xool leen rek ci jamono yii, te wallahi mu ngi waajal loo xam ne faydu Cheikh Ibrahim bii, lépp lu ko nit di weddee di ko inkaare, moom génne na ci ay tontu yu leer nañ, teg ko ci alquran ak sunna, te dina si ñëw benn par benn. Tarixa tijaan bii, lépp lu ko nit di weddee, génnee na ci ay tontu, teg ko ci alxuraan ak sunna, te dina si ñëw benn par benn, xataa diina islam bi sax. Kon kii xam ngeen ne kii mission la yor, kii dafa pare pour jëriñ nit ñi, waaye jëriñ ñi nga xam ne tey ñoo fi yor njëriñ, ku si mel ne Cheikh Tidiane, ku si mel ne Cheikh Ibrahim, waaye rawatina Mawlana Cheikhul Xayri. Kon kii yàlla na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Cheikh Ousmane Mbow bu guddee fan, wallaahi aduna bi lépp dinañ tegu ci alxuraan ak sunna, te loolu mooy mission wu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla may ko wér, yàlla na Yàlla saxal ñu ci keppaaram nag, yàlla nañu Yàlla dundal ci keppaaru Cheikh Ousmane Mbow, rey ñu ci keppaaram. Buñ deewee tamit yàlla nañ dekkee ci keppaaru Cheikh Ousmane Mbow, yàlla nañ ànd ak moom ba biir aljana, dëkkaaleeg Mawlana Cheikhul Xayri. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaahi Mawlana Cheikhul Xayri. Ñun nag buntu xam-xam lañ ubbi, woote wuñ violence, woote wuñ xeex, woote wuñ xuloo. Amul suñu benn vidéo booy seetaan ba gis ñu saaga ci nit wala ñu dépassé ci nit wala wax ko luñ ko war ta wax. Ci xam-xam rek la ñuy wax. Songoon nañ ñu nag te defuñ dara lu dul wax ci xam-xam. Kon ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla, bu fekkee ne li ngeen di woote dëgg la, bu fekkee taalibe Cheikh Ibrahim ngeen, bu fekkee li ngeen woote dëgg la, loo leen ci gis loo xam ne xam ngeen ne du noonu, def leen vidéo ngeen tontu. Lépp loo leen dégg ci loo xam ne xam ngeen ne du noonu, def leen vidéo ngeen tontu. Moo gën ngeen ñiy song wala ngeen am yoo xam ne rafetul sax ci en tant que jullit ak moroomu jullitam, rawatina koo xam ne yaa ngi woote woon taalibe Cheikh Ibrahim nga. Ñu ngi wax ne encore une fois, ñun xam-xam lañu woote, xam-xam lañu woote, na ko ñëpp xam. Li ñu woote mooy képp kuy wax dara nañ ko teg ci alxuraan ak sunna, boo ko mënul nga noppi. Loolu la ñu woote. Kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di wax ne lépp lu si jub ci Cheikh Ousmane Mbow la, lépp lu ci dëng ci jàmbu xeebu la. In uridu islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.